محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة.
هديتي مخجلة كل مليك كانوا منازعا وأعزاء المليك مع تواجه النصارى له لي بلا إله إلا الله. Bismillaahi tey ma way jàmbaar Soxna Faatu Faal, kii moo di jàmbaar. Yéen waa Lamp Maam Jaara, déglu leen ma, ma way fi jàmbaari Soxna Jaara. Moom lu mu am day liggéeyal Soxna Jaara, moom lu mu am day liggéeyal Soxna Jaara, te du denc dara ci barkeb Maam Jaara. Yal na ko Yàlla ak yonent bi fay ci barkeb Soxna Jaara ngën gi fay.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdiroon. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda Mbenda jaxu nay ba Sala Penda mi des ci Ngaraaf, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall di xalifa Serigne Cheikh Fall Bayib góor, waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji toog muy soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara, liggéeyaa konu maam Soxna Jaara, ambassadeuru maam Soxna Jaara. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii nga xamante ni mi ngi amee fii ci Masalikul Jinaan, di siyaare mboolem mbokki taalib yi fi teew ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy waajtaay gi nga xamante ni ñi ngi koy fas yéenee waajal bis bu am solo bii nga xamante ni soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara mi ngi koy amal at mu ne. Ren jii tombeek 19e édition. Ku ne xam na ni 4 avril ku ko tudd xel yépp dem ci Serigne Touba Xaadim Rasoul, ndax bureau Ndar ku ne xam na ni Serigne Touba numéro 10 la woon, waaye ku ne xam na ni li waral ñuy woowee Serigne Touba numéro 4 fekkoon na rang ba Xaadim mooy fukkeel ba, waaye moo def di tax bañ dindi yéen ba daa jël ñëw ni maa ngi ki wisit laaj leen ma maa waral ngeen wisit. Gis ngeen ma 4 avril mooy sunu indépendance. Ku ne xam na ni soxna Fatou Maam Jaara ci at yi yëpp ku ne xam na ni mi ngi def liggéey bu am solo, muy liggéey bu tedd boo xamante ni marche boo xamante ni da koo jagleel Serigne Touba Xaadim Rasoul. Ren jii nag mu jàpp ko 4 avril bii di ñëw fii ci monument bi lañ ko fas yéenee daje ak mbokki taalib yi nga xamante ni ñi ngi jóge ci biir réew mi ak bitim réew. Soxna Fatoumata Fall mi ngi ci woo wëllëre yi, xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi. Buñ fa jógee def caravane bu am solo jógee place mi nga xam ne mooy monument bi jëm fi nga xamante ni mooy Masalikul Jinaan. Soxna Fatoumata Fall yëkkati bernde yu am solo. Ku ne xam ne ni ci koor gi lay tombeel, te ku tudd koor xel lépp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaaram ja. Kon soxna Fatoumata Fall ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam. Ñi ngi siyaare mbokk yi nga xamante ni ñi ngi feggoog soxna Fatoumata Fall ci avant première bi nga xamante ni soxna Fatoumata Fall mi ngi ciy woo mbokki réew mi ak bitim réew, di ci woo mbooleem fu daayira maam soxna Jaara ne muy biir réew mi ak bitim réew. Soxna Fatoumata Fall mi ngi la ci woo. Waaye ñi ngi ziyaare bu baax mbokki taalib bi fi teew, famille Matala Mbay, ku ko tudd tudd soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara. Waaye ñi ngi nuyu bu baax waa kër Serigne Moustapha Fall teew nañ fi, di nuyu bu baax Serigne Abdoulahi Fall teew na fi, di nuyu bu baax Serigne Jilu Fall teew na fi, waaye di nuyu bu baax ku baax muy Serigne Basirou Fall teew na fi, di siyaare bu baax soxna Paye teew na fi, di siyaare mboolem mbokki taalibe yi fi teew. Soxna Khady Badiane ñu ngi koy siyaare, di siyaare mboolem délégation bi nga xamante ni soxna Fatoumata Fall ñëw na ànd ak ñoom ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni mooy liggéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye feggoog jëwrin Maas ñi ngi koy siyaare bu baax di ko ci wàccuwaayam. Bis baa ngoog 4 avril mooy sunu indépendance. Soxna Fatoumata Fall liggéey ak konu maam Soxna Jaara, ambassadeur maam Soxna Jaara. Bu ngeen gisee soxna Fatoumata Fall muy dem, jarul ngay laajte yitte yi maam Cheikh Ibrahima Fall moom la def mbégte. Moom marsam day neex xumb lool, am ambiance nii nga mën a mel. Yàlla nga doon son excellence waaxul te way bul di gëstu ñi lay sikkal taqoo sunu waa ji yaanu sagal. Li ma neex ci yow da nga am engagement, am fulla, am fayda te bëgg changement.
Waaye ñi ngi ciy woo mbooleem fu soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall ne, ñi ngi ciy woo Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, président association Lamp Fall ca Paris. Ku ne xam ne ni digganteem ak soxna si lenn la. Maquette bi nga xamante ni soxna si liggéeyal na ko Maam Cheikh Ibrahima Fall moo war a am foofu ca Paris. Soxna si jël ko teg ko ci loxol Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, président association Lamp bu yàggul. Kon ñu ngi ciy woo Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, président association Lamp, di ci woo mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek, la ko dalee kër Serigne Fadilou Fall ba ci kër soxna Oumy Fall, soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara mi ngi leen ci woo, di ci woo mbooleem Lamp Maam Jaara yi nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew. Bis baa ngoog, képp ku ci teew yàlla na maam soxna Jaara fat la. Maam soxna Jaara na kum fat doo fanaan biti. Man Xaadim Madina kenn du ma fa jiitu. Soxna Fatoumata Fall woo na ñëpp. 4 avril mooy sunu indépendance, fas yéene jógee place de la nation jëm fii nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan. Serigne Touba am na fa yaari guddi fii ci Ndakaaru, lekkul naanul lu dul ci leer yàlla kooka neelu. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasulullaahi mu déy ko loo xam ni kenn mësu ko wax billaahi. Ku weddi lii laajal Serigne Mor Penda moo fekkoon waxtaan keroog ma Bamba. Soxna Fatoumata Fall mi ngi woo ñëpp fii nga xamante ni mooy Ndakaaru, capitalu Sénégal, fa seenee def marche bu am solo njukkal Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye nag kañ maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji.
Di woote ci bis bi nga xamante ni Serigne Moustapha Bassirou moo ko jox sunu jëwriñ soxna Fatoumata Fall, ñu ciy sant maam Jaaratullah Mariama Bousso, di ci delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bis bi nag, ni ko jëwriñ waxee rek, na ko ñëpp waajal. Fu waay mën a nekk na nga ko waajal, te xam ne bis bi bisub Serigne Touba la, bisub soxna Jaara la, bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Na ko ñëpp waaj. Ñu ngi ci woo mbokku taalibe yi, di ci woo mbokku jullit yi, di ci woo fédération Lamp Maam Jaara yëpp. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di ci woo ñi nga xamante ni ñoom ay taalibe leen te bëgg sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi ñëpp la bokk jaboote, ndax li xayrin taxa bil mun taxa kulla si saxa wa yanhu bihi nafi sahidun wa zuttuxa. Képp ku nar a dem safara rek du ma jublu man sëñ Tuubaa, way taxe rek ñoo may jublu. Kon ñëpp a ngi ci biir sëriñ bi. Kon nañ ko ko waajale bu baax a baax, te xam ne delloo njukkal sëriñ Tuubaa dafa war, war na képp koo xamante ni rek yaa ngi noyyi, ndax li rabbin xafoorin xatmaha anniya zamba wa anni nafa iblisa fil bahri ma yomba. Daan ga mu daan iblis ca géeju maa yomba, da ko daanaa leen bindeef yëpp, rawatina ñun ndongaam yi nga xamante ni mooy sunu xemmemteef ci sunu borom, mooy sunu yëg-yëg ci sunu borom, mooy sunu bëgg-bëgg ci sunu borom. Kon bis baa ngi noonu, fu waay mën a togg ay bernde andi ko, ñu ànd ko. Fu waay mën a am sa addi andi ko, ñu togg ndog yi andi ko ci bërëb bu tedd bii nga xam ne Serigne Touba moo ko tànn, tànneef goo xamante ni ab laytaay la bu mu lalli ci Ndakaaru, di ndamam, bokk ci ay ndamam, bokk ci ay payam, bokk ci tawféexam. Kon na ko ñëpp waajal, bis baa ngi noonu.
Di wax ni lii nag du hasard, ndax daa judd ci yoon wi, màgg ci, bëgg ko lool te gëm ko, te yemale ko ak lenn nag. Dañ ni nit moom soo bëggee lenn da nga koy nuru nurulu, boo ko nuru nuruloo rek daal di koy doon. Te moom daa doon Baay Faal, juddu ci Baay Faal, yoru ci Baay Faal, ba màgg ci Baay Faal. Kon bu ñëwee doon dafa day doon Baay Faal soxna Maam Jaara Buso, di ko nuru nurulu ba doon ko tey jii naa ko Lamp Maam Jaara dund du hasard. Waaw, kon dañ koy ñaanal Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko te lafal ko cat ba fa mu bëgg a yegg mu àgg fa kawe njortam si baaxam Cheikh Ibra. Di wax ni woote bi nga xamee ni muy 4 avril bi nga xamee ni dëgmal na ko, ndigal la ci am. Te ñun ab Baay Faal moom ndigal rek moo ñuy suxat, ndigal moo ñuy dundal, ci la ñuy noyyi. Muy ndigal lu jógee sëñ Moussa Bassirou, di ko ñaan yaay yokk ay leeram, taas ci barkeem. Di wax ni lu waay mën rek naka ci def, jëf jël la, ñàkk jariñu.
Boo leen gisee jataay bi ci Masalikul Jinaan, bis ba daan xew moom moo xewati, ki nga xamante ne moo di soxna Lamp Fall Maam Jaara, di jàmbaar, di jigéen ju mën góor, di koo xamante ne lenn ci boppam ñoru ko lu dul Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp dégg nañ ko, ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit, liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci Poroxaan ba ca Sarsara ak fu ne soxna saa ngi fay liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy royukaayam di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Soxna si nag di woote bis bu rëy boo xamante ne yàgg na ko woote, muy bis boo xamante ne da cee amoon ndigal. Ndigal loolu jóge ci kan? Sëriñ Moustapha Bassirou. Di ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di ci woo mboolem mbokki murit yi, mboolem mbokki taalibe yi. Ma ci profité di ci woo mboolem waa Masalikul Jinaan, xidma Masalikul Jinaan, sëñ Taïba Ndiaye jiite ko. Ñu ngi leen di woo xidma propre Masalikul Jinaan, ñu ngi leen di woo ak mboolem mbokki taalibe yi. Képp kuy dégg sama kàddu te yaakaar sëñ Touba Cheikh Ibra, ñi ngi lay woo ci marché bi ngeen ñëw, ndaxte kat delloo njukkal Sëriñ Touba jot na. Kon boog mbokki taalibe yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ne le 4 avril ñooy départ place de l'Obélisque, dox marche sant Serigne Touba, delloo ci njukkal ci Soxna Jaara, ñëw fii ci Masalikul Jinaan. Di woowit soxna yi nga xamante ne ñoo nekk fii, soxna Gàmmu Jóob jiite leen, ñoom ñëpp di sama waajur, ñi ngi leen di woo, mbooleem daayira yi mu àndal yëpp ñi ngi leen di woo.
Ànd ak soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara di waajal 4 avril bi nga xam ne ni dañ ciy sant soxna Maam Jaara Bousso. Bis bi bañ ko tàmbalee ba léegi, maag soxna Fatoumata Fall, 2004 ba léegi ñoo ngi ci ànd di ci sant Maam Jaara Bousso. Ñu ci woo mbokk taalibe yëpp nag, di ci woo daayira Maam Jaara Bousso yëpp, di leen xamal ni Sëriñ Tuubaa ko sant ku nekk sunu borom moo lay fay, waaye soxna Maam Jaara Bousso képp ko sant Sëriñ Tuubaa moo lay fay. Kon bis bi nañ ko waaj baax a baax te xam ni bisu ndimbal la. Bañ ko tàmbali 2004 ba léegi ak léegi ko gis xam ne bis bi yokku na. Kon nag ñëpp teew jàpp ci te xam ni bisu faju ajo la, bisu ndimbal la. Kon Yàlla na ci am ngërëmal Soxna Jaara Bousso. Ñu ngi sant ñëpp nag, di sàkku nag ñëpp nag teew ci te xam ni bisu Maam Jaara Bousso la.
Tey damaa jaar Jaxaay fekk fa Sëñ Fàllu Jalaal, mu naroon a ñëw ci bis bi nga xamante ni moom bisub ren bi daa am lu ma ci wax lu gën a kéemtaan, ndax araf yi nga xam moom la tombeel dafa tombeek araf yi basmala. Kon bis bi daa wuy Cheikh Ibrahima nga xamante ne mooy borom basmala. Kon nag loolu tawféex la. Kon daanaka kàddu gi du bëri sax, ndax li fi mat a wax yëpp wax nañ ko. Xanaa di woo waa Touba ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi dégg samay kàddu. Waaw, di leen wax ni bis bi la 4 avril lay doon, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ne fas yéene naa ñëw liggéeyal soxna Fatmata Fall Lamp Maam Jaara, ànd ko liggéeyal Serigne Touba, ñu ngi lay ñaanal Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne moo yore fay mu fay ko barke maam Cheikh.
Daayira Lamp Maam Jaara 226 ca Petit Mbao. Ah, ñu ñëw nag wuy si nii ci woote soxna bi, soxna si ci 4 avril bi, di wax ne ñu ngi woo mboolem koo xam ne rek yaa ngi Lamp Maam Jaara, ñu ngi lay woo ci bis bi, di la wax ne na ñëpp teel a ñëw. Waa ñu defar bis bi ba mu baax, ndax liggéeyal maam soxna Jaara moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek laa am. Waa ñu ngi woo ñëpp nag, di sant soxna si bu baax, soxna Fatmata Fall, ndax suñu royukaay la, moom la ñuy bégee, moom la ñuy tiitaroo, ndax lépp lu ñu am ci liggéey bi rek ñu ngi ko koy sante bu baax ginnaaw bi Yàlla wéyee. Di sant samay ñaari waajur bu baax, di woo ñëpp nag ñu ñëw ci bis bi.
Di ñaanal nag sama jëwriñ soxna Fatmata Fall Lamp Maam Jaara, di ko sant bu baax nag, di xam ne bis bii muy woote keroog ba ko sëñ Moustapha Bassirou di jox di ko sàkkaloo bis bi mu tombe 4 avril bii di le 4 2004 la ko ko joxoon, ñu di ko def ba heure bii. Kon dañ koy ñaanal Yàlla gën ko dëgëral moom soxna Fatmata Fall, jàmbaar lool nag. Waaw, di ñaan bis bi ñu ngi ci woo daayira Lamp Maam Jaara yëpp. Man nag maay soxna Xadi numéro 2. Waaw, di woo daayira yi ba mbayeen, ba mbay sanc mbayeen, di woo mboolemi daayira Lamp Maam Jaara, di woo ñoom, di wax ñoom soxna Yaasin ñu waaj ñoom ñëpp. Waaw, ci bernde yeex yëpp. Waaw, di ko sant nag, ndax sëñ Moustapha Bassirou moo ko ne ba su ma wéroon saa yoo jógee ci sama liggéey maam bi ma jóg ànd kook yow, ndax Pasteefam moo tax mu am loolu. Di sant ñëpp nag, di sant sëñ Massamba daayira Géejo waaye ak ñëpp. Waaw, di woo ñëpp daal, ñu ngi sant.
Di gërëm soxna Lamp Maam Jaara, di ko gërëm bu baax a baax, ndax suñu xamee ak moom mi ngi jóge ci jaar-jaaru Serigne Touba bi am Tëngéej di xew xew suñu kër.
Si lañ ko xamee ba mu ñëwee tamit mu doxin fa doxin bu rafet, sampal ñu fa daayira Maam Jaara boo xam ne chaque alxames dañ fay daje. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal liggéey bi mu sumba nii, Yàlla na ko Yàlla suñ borom bi jàppale te taxawu ko si barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Touba, jaarake maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama soxna Jaaratullah. Sëñ Saliou Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér, te yéen bi oyof lool ci moom, neex lool ba wàcc ñun taalibe yi. Sëñ Amdu Moodu Mbend Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Moodu Aminta Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, waaye Yàlla taas ñu ci barkeem sëriñ Seex Jëmmu Fall. Sëñ Moustapha Bassirou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye ki ñu doon xaar ñëw na, borom 300%, borom Njaaréem, borom Touba, borom Poroxaan, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñun mbooloom làmp Maam Jaara ñu yàgg ci ginnaawam di ko liggéeyal ba keroog ñuy am ngërëma soxna Jaaratu laa Maam Mariama Bousso. Maa ngi leen di ziar yéen ñi fi teew ñëpp, nga xam ne yéen ñi ay tànneefu sëñ Touba ngeen, sëñ Touba leen a fas yéene liggéeyal. Di leen sant ci teewaay bi bu baax, di wax ni képp koo xam ne gis na avant première bi, na xam ne fa nga nekk mën nga faa def sa avant première dugal, muy waa Touba Baye Fall seen ñoom soxna Ndey Fall, soxna Maam Jaara Jóob, soxna Maam Jaara ak ñëpp ñu nga xamee rek ña nga Touba, waa Daaru Salaam ñëpp mun nañoo àndandoo def seen benn avant première yónnee ko. Di wax tamit soxna Kiné Mbayeen, ñoom it woo naa leen, ndax xam ne jógee foofu di ñëw day metti, ñoom it ñu dajaloo daayira yi nekk Mbayeen yëpp ñu def seen avant première yónnee ko. Waaw, soxna Ngone Sàmb ak mbooloo mi ñoom ñu def seen avant première yónnee ko. Waa Taïba Ndiaye ñoom it ñu def seen avant première yónnee ko. Waaw, ku ci nekk rek ak gox ba nga nekk, ak waa Mbuur soxna Binta May moom it na def woo daayiraam, mook soxna Ndey Maroo nag daayira yi mujjee sos yëpp ñu àndandoo def seen avant première yónnee. Di wax ni maa ngi sant mbooloom làmp Maam Jaara gi yëpp, ndax man kat soo gëstoo gis leen sama xel day dal, ndax bëgg Maam Jaara rek lañu ànd ak man. Ku ci ne nag dama laa bàyyi ak si fi bopp, ne la demalal sa bopp, ndax bu ëllëgee nga mën a demal sa bopp. Waaye nag ñuy ay jàmbaar rek. Kon liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal soxna Jaara, ñu ngi ciy woo waa kër sëñ Bassirou gi yëpp, di ci jiital nag waa kër sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne bu ñu amee bis bi mu Yàlla ak moom. Di ci woo nag njabootam gi yëpp nag, di tere rek ci sëñ Moussa Nawel ba ci suuf. Waaye di ci woo nag ki nga xam ne kat moom laa fekkoon tip mun ma lépp la sëñ Moustapha Bassirou defaloon dinaa ko yokk, muy kan? Muy Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou. Ñu ngi ko ciy woo, di ci woo njabootam gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, ñu ngi leen di woo ci bisub soxna Jaara bi. Waaye ñu ngi ciy woo it daayira Maam Jaara yëpp yi nekk fii ci Sénégal ak yi nekk bitim réew yëpp, bàyyiwuñu kenn. Jëwinu Maam Jaara yi nga xam ne tey jii ñoo ngi fii Sénégal di ay jàmbaar, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Am nañ ci kenn ku ñu àndal liggéey bi muy Sëñ Laxaat mi nga xam ne moo yore ànd liggéey soxna Jaara, soxna Sooda Xuma mi nga xam ne moom it day ñëw ci liggéey bi saa su ne di ànd ak di fi yebal délégation. Dama jël soxna Ndey Mari ne ko man maa woon a jóg di liggéeyal soxna Sooda ci bis bu tedd bi muy defal sëñ Tuubaa, waaye soxna Ndey Mari nekkal ma fa. Kon ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Waaw, waaye di ci woo soxna Ndey Jóob bu jaar yotulaa, waaye ñu ngi ciy woo it soxna Gàmmu Jóob mi nga xam ne moo nekk fii. Waaw, di ci woo nag jàmbaari làmp Maam Jaara yi, jàmbaari làmp Maam Jaara yi bàyyiwuñu kenn. Waaw, waaye am na ñoo xam ne nag seen pasteef moo tax ñu leen di tudd. Giñ ci njëkk a tudd nag mooy ka ñu fekkante woon nag Poroxaan, te booba xaw ma woon sax dinaa nekk jëwriñ, Muy kan? Muy soxna Maam Faati Mbàkke benn tali mu Sëriñ Fallu, soxna Seynabou Fall mu sëñ Abdourahim Fall. Waaw, waaye di ziyaare ak di woo soxna Ayda Seck, moom da daan taal otom di ñëw, yal na ko Yàlla may wér. Waaye njabootam gi mu formé di waa Njagañaaw, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Kon ñoo ngi leen woo ci bis bi. Waaw, waaye nag di jiital nag ñii nga xamee ni ñoo ne ci liggéey bi nekkal ko fi. Waaw, ndax soxna Aram Fay ak njabootam gi yëpp ñu ngi leen woo ci biir liggéey bi. Waaye ñu ngi woo soxna Issa Ndour, di woo soxna Fama Giro, di woo soxna Kiné, tuddoon naa ko sànq, di jàmbaari Maam Jaara, nga xam ne bu ñu ñëwee di waa kër sëñ Bassirou yi di dem, dañuy ànd ak ñoom Xadi Pay ñii toog ñëpp di jëwrin, ànd ak ñoom ci biir liggéey bi. Waaw, soxna Bintu Samb ma nga Maroc, waaye ñu ngi koy woo ak waajuram bu jigéen soxna Ndey Fall ak suñu xalifa bi nga xam ne mooy Moustapha Mamadou Fall, di xalifa Moustapha Fall, ñu ngi koy woo ci biir liggéey bi. Nga tudd naa sànq famille Moustapha Fall. Di woo soxna Maam Jaara Seck Kaolack, di woo soxna Ndey Fall Touba, ndax ñoom dañoo war a àndandoo ñoom it def seen avant première. Waaw, waaye nag ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom, dañ naan nit ki da ngay parrainer, bu liggéey jotee da ngay parrainer, am ñoo xam ne da nga leen di parrainer. Man sëñ Touba rek laay tudde bis bi at mu jot. Ñi nga xam ne dañ maa yaakaar ngir Sëriñ Touba ba boole ma seenub liggéey, ñoom laay woo ci liggéey bii, di ci jiital sëñ Moustapha Mbacke ma nga xam ne damaa àndoon ak moom ci Sëriñ Saliou, yóbbu liggéeyu kër Sëriñ Touba Sébi Xotaan. Ñu ngi ko ci woo ak waa kër Sébi Xotaan gi yëpp. Waaw, di ci woo waa kër Sëriñ Touba yi nekk Jam Ñaajo, di ci woo waa kër Sëriñ Touba yi nekk Taïba Ndiaye, ndax xam ngeen ni Ndiaye Kumba di suñu wërlale ak njabootam gi nga xamante ji ñoo nga Taïba Ndiaye. Waaw, waaye nag di ci woo waa kër Sëriñ Mbooj, Sëriñ Mbay Mbooj mii nga xamee ni moo doon jëw ni sëñ Moustapha Bassirou tegoon ko Ndar, ne ko fii sëñ Touba jaaroon muy Bolokos, damaa bëgg nga doon jëwriñu liggéey bi. Mu boole kook sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa boole kook taawam di maam Cerno, ñu defal liggéey bi ba jébbal caabi ji Cheikh Muntaxa mu sëñ Bassirou. Kon famille Sëriñ Moon Mbooj yëpp ñu ngi leen woo ci biir liggéey bi. Waa kër Chérif Ahmed Khoureychi ñu ngi leen woo. Waaw, ndax wóolu gi ñu ma wóolu ak tànn gi ñu ma tànn ci bërëbu Sëriñ Touba jaar, ñu woo ma ci, ñu ngi ciy woo famille bi yëpp, di ci jiital Sëriñ Saliou Diagne ak jëwriñ bi nga xamee ni moo fi nekk di Pape Konaare Diagne. Waaw, waaye ñu ngi ciy woo waa Ndeer, fa Sëriñ Touba jullee ca Ndeer, di ci woo jullit Kunta, sëñ jullit Kunta. Waaye Baye Diouf mi nga xam ne moo nga xam ne sëñ Touba jaar ca Louga, ca gaarug Louga, maa ngi moom ñu ànd yóbbu liggéey ba ci Sëriñ Saliou. Kon sëñ Baye Diouf ñu ngi lay woo. Waaye di woo Faama, soxna Faama Lo mi nga xam ne moom it day jàmbaar ci Louga. Waaye di ci woowaale it soxna maam Issa Mbacke mi nga xam ne mooy suñu sang ñu ñëpp ci Sarsara, ñu ngi ko ciy woo. Waaw, waaye di woo waa kër waa Sarsara. Sarsara kat bërëb ba nga xamee ni sëñ Touba fa la dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki ñuy wóolu muy kan? Muy Sëriñ Sidi mu Sëriñ Moutala, am fa cër bu rëy, liggéey loo ma fa. Kon ñoo ngi ciy woo Sëriñ Sidi, di ci woo képp koo xam ne ànd nag moom ci liggéeyu Sarsara bi, ñu ngi lay woo ci liggéeyu 4 avril bii, ndax ñoom Sëriñ Touba tax moom ma booleeg ñoom, ñoom ñëpp ku ci ne xaw ma leen, Sëriñ Touba moom ma booleeg ñoom. May sant Sëriñ Touba, di sàggal Sëriñ Touba, di leen woo ci bisu Sëriñ Touba bi. Bis bi nag day bis boo xamee ni lépp luñ ci bëgg rek mooy na taalibe yi bëgg rek. Fii day jumay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Sëriñ Touba dafay wéetoon lool, moom rek la woon, sonnoon lool. Waaw, ba Yàlla def mu am ngërëmal suñ borom, moo ko may jumaa ji. Liggéey bi feneen lañ ko doon defee, waaye keroog bañ déggee sëñ Sidi Motaar daal ni képp ku amati bis indi ko Masaalikul Jinaan, fu ma ko defati ëllëg rek pour man bis boobu daganatul. Moo tax ma koy def fii Masaalikul Jinaan, di ci woo jëwriñ Mbàkke yu fay, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi Masaalikul Jinaan yoree sa daayira. Sëñ Salee tudd na leen ak ñoom jay su nag ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, woowuma kenn sama jëmm ji. Waaw, ci sëñ Touba rek laay woote. Waaw, te boo gisee ma woote ci Sëriñ Touba, soxna Jaaraa tax, Ndax sëñ Moustapha Bassirou su ma jàppalee bis ne ma la 4 avril na nga ci sant Soxna Jaara, ah, quatrième jour, quatrième mois, waaye ku ko mérito marabu numéro 4 donc. Moo tax du ma ko tudd kenn ku du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Te am na mun na te deewu ko dara. Daawul tëdd fu nooy, daawul téye xaalis, daawul lekk lu neex, ak ñu koo wóolu. Kon kooku la ñuy woo ci bis bii, di teg lépp nag ci loxoy ki ko fi nekkal. Moo tax keroog ba ma demee ci Seex Muntaxa nee naa ko sa liggéey a ngi de, ndax bërëb bi sëñ Touba jaar, bu Yàlla defee mu jaar ci sama loxo, war naa ñëw jébbalaat laal ko yaa fi sëñ Touba, nga xam liggéey bi fu mu toll. Kon moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, di ko tàllal laat loxo Mbàkke, mu ñaanal ñu ci bis bii ñu am ci ndam. Ndax nag war nañu ñu gis lam ñu waxoon yëpp, gis nañ ko Mbàkke. Kon ñu ngi tàllal loxo yi Mbàkke Balla Aïssa mu ñaanal ñu ci bis bi. Waaye nag di wax ni képp koo xam ne média nga te ñëw di liggéey sëñ Touba, muy seen pro Mbàkke TV, Mawahibou TV ak waa Lamp Fall mi nga xam ne ñoom it à chaque fois damay accompagner ci biir liggéey bi, waa Touba TV, bàyyiwuma kenn, képp koo xam ne waa Walfadjri, képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ñu ngi lay woo ci biir liggéey bi, nga ñëw def loo man, def loo munul, ndax sëñ Touba am na ko, mun na ko, ah, lu ko waaye lebal nag mu fay la ko.
Yéen waa Lamp Maam Jaara, déglu leen ma, ma woy fi jàmbaari Soxna Jaara. Moom lu mu am day liggéeyal Soxna Jaara, moom lu mu am day liggéeyal Soxna Jaara, te du denc dara ci barkeb Maam Jaara. Yal na ko Yàlla ak yonent bi fay ci barkeb Soxna Jaara ngën gi fay. Sëñ Masamba Bàcci seere ma, ma woy fi Soxna Faatu Faal jàmbaar ja, jàmbaari Soxna Jaara lay kañ, yal na ko Maam Buso jal di fay.